Yasaay Khalifa rappeur la, aka làmmiñu askan wi. Sénégalais yéen ñëpp laay waxal, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Takkal sa masque, takkal sa masque, takkal sa, takkal sa, takkal sa masque, takkal sa masque, takkal sa masque, takkal sa, takkal sa, takkal sa masque. Boo ko deful sanku, dëgër bopp xaru, fagaru gën faju. Takkal sa masque, takkal sa masque, takkal sa, takkal sa, takkal sa masque. Yasaay Khalifa rappeur aka làmmiñu askan wi di lancer message sénégalais yëpp te Yàlla tax, ngir Yàlla wa rasulillah. Feebar bi di coronavirus, ñun sénégalais yi ñoo ko mën a xeex mu génn Sénégal. Ngir Yàlla wa rasulillah, da leen takk seen masque yi. Fagaru moo gën faju. Takk leen seen masque yi te Yàlla tax. Noonu la demee, ñu àndandoo xeex feebar bi di coronavirus. Sénégal saawaay ñëpp nekkaat si jàmm, incha Allah, activité yëpp reprendre daat. Yàlla nañ ko Yàlla defal si barke incha Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yasaay jaan jëf gaay yi.